Njool maa ngi nii de.
Ma bàyyi leen ñu jàkkaarloo ñoom ñaar wax
Waaw, man nag njool, man njool, man daa moom fu ma ko fekk dama koy koŋ. Ah.
Ma ne ko ndaamali yëgul njool booy.
Ah, baax na. Kon Mansour doo ko def dimanche di saison bi war a def.
Dimanche daa sori.
Novembre nga dañu fii si ring bi fii.
Nee naa la dimanche dafa sori, ma la fay.
Waaw, des si yow.
Déedéet, fii ko dama ko laaj.
Des si yow. Kuy bëri du dugal loxo si poos. Dafa am lu garaaw, lu garaaw lu xew. Xam nga nit boo xamante ne man xalaatuma woon sama dund bëri jëmm ji bokkuloo sama plan. Mais xam nga nit di nga dem ba lii moo war a am, nga nekk si benn sport, da ngay gëm, am dëgërluwaay, am gëm-gëm, am xam ne lii sport la. Li nit ñi di wax tey, sport dañ ko rey Sénégal, dañ ko rey ndax parce que boo waxee rek ñu ne violence. Bi muy jóge jàmm di ñëw, rond-point bu ma romb damay fekk ay homme de tenue ñu taxaw, ma xam ne ñii ñun lañ doon xaar. Mais dama bàyyi ñëpp foofu pour ñëw, pour bis bi taaru, pour nit ñi teel a comprendre, xam ne lii foo la, ree la, sport la. Ku daanu nag da ngay rus. Man opportunité yi nga xamante ne moom la player bi am di ngay ñàkk. Gars, waxuma la nii, bakkan bu ko laajee dama koy teg lii, dama ko ñaan, dama koy lii, dama koy yóbbu jàmm teg ko foofu. Du dara de, dama ko fay teg nii, ñu xam ne Siteu moo ko fi indi. Waaw, incha Allah. Amuma de, amuma, ñaanuma, amuma, ñaanuma.
Nga yóbbu ko indiwaat.
Non, non, amu fan pour def nii ñëwaat.
Man xam naa ni mu bëggee sa xol. Mois novembre doo ko jël.
Modou.
Xool pour nga dundal sa xol. Mun naa la ko aal ba semaine prochaine nga indiwaat ko incha Allah.
Modou, dafa am benn baat bu ma la yàgg dégg, dafa am benn baat, dafa am benn baat bu ma la yàgg dégg ngay wax. Daa am benn baat bu ma la yàgg dégg ngay wax.
Gars yi ñu aal ko ba semaine prochaine boobu ah.
Non, damaa bëgg nga déglu lii ma lay wax.
Amul am.
Man abuma la, yàqatiwuma. Man yàqatiwuma bis bi. Loo bañ mu ñëw, bu ko jàppal bis. Loo bañ mu ñëw rek, bu ko jàppal bis. Yàqamtiwuma, abuma, ñaanuma. Dama koy jël si ndànk dem suma yoon. Loolu laa def. Mais dafa am loo xamante ne dama ko yàgg dégg nga koy wax yow. Mooy ambulant boo gis xolam boo ko dajee lan moo si nekk? Sa magasin bi laa bëgg a daj nag. Maa ngi nii jaar dajji ko yóbbu ko.
Ba bàyyi man ambulant laa ba tey. Wii ma ambulant man laa ba tey, ambulant man laa.
Ah, ma nii. Modou, doo ambulant yow gaan. Yow dafa ma sës bro. Yow dafa lëw li ngay def bro.
Lii soxla naa ko trop. Wii ma lii lu ne laa lu ne laa ci daj pour mu tegu ci.
Man maa ngi ñëw jël li may jël dem sama yoon. Waaw, léegi nag moo tax man la dama koy foqati, dama la koy foqati yow.
Caaxaan génne ko fi de. Non, munoo ko foogati booy.
Boo ko tegee sa bopp bi du xoolal, dama koy jël.
Munoo ko foogati.
Baax na.
Munoo ko.
Mansour, date bi kañ la?
24.
24 doo ko indi nii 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 nii. Ñu bëre ko novembre, ñu yëgaat si ring bi fii def ko MMA.
Waaw. Vraiment, vraiment. Revanche ak novembre.
Revanche fii ñu def ko MMA, di ko def sax bëre.
Non, man moom instant yi ren di jéggi rek ay kii yooyu moom amul quoi, ay revanche ak yooyu moom man.
Non, dama lay daan, man maa la koy joxaat, du ma la ko joxaat lamb de. Si ring bi fii laa la wax.
MMA.
Ñu def MMA.
Li ma la waxoon yaa ngi ciy bàyyi xel.
Dégguma.
Lu wax ji gën a bari mu gën a métti.
Lii moo tax nag xam nga yow nag maa wax signe bi. Nag maa wax signe bi moo tax wax bi di bari nag. Moo tax wax bi di bari. Lenn rek laa ñaan si biir wax ji. Lenn rek laa ñaan si biir wax ji. Yàlla bu ma la dépassé. Yàlla bu ma def sa adversaire lu ñu may xeeb.
Non, dépassé dépassante du ci am.
Ok, loolu rek laay moytu.
Dépassé ba mu neexoon.
Parce que waaw, léegi nag foofu rek laa bëgg ku si nekk comprendre.
Lii sport la. Ñun bëre taxul ñu nekk ay ennemis.
Ku ne bu xamee loolu rek doo sonn parce que dafa rafet ba pare.
Ci li may wax làmb moo ñuy boole muy benn dat.
Mansour.
Bu ñu dajee signature neexal ko. Mais sinon bu dul làmb ñoo bokk ndey baay ñëpp parce que ñooy may na xaalis.
Wallahi. Exactly.
Ñooy may na xaalis.
Ñoo may te xaalis moom lu mu def dafa rëy parce que bu ko neexoon du bëri man. Am na ñu ma waroon a may opportunité mayu ma ko, kon bu ma tijjee bunt bi man bunt dama koy dajji. Dama koy dajji.
Macha Allah. Aywa Mansour, lan ngay wax tey yeneen sociétés yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ak bitim réew, ban appel ngay def?
Ah.
Parce que combat bi, comme ni ma ko waxee rek, ku bëgg a jaay ñëwal, ku bëgg leneen nag demal feneen.
Waaw, di wax ne rek société yi nañ ñëw ñu liggéey, incha Allah duñ ko réccu, parce que Jàmbaar combat royal la organisé, combat bi nga xamante ne c'est le sommet de la lutte, c'est le sommet du sport,
Waaw. Gars yi, ñu déglu Mansour waay, ñu déglu Mansour.
c'est le sommet du sport, parce que tey ci Modou Lo fa la yàqu làmb yam, te Siteu ñëpp xam nañ ni mu mel ci làmb ji. Di wax ne sànq bu may nuyoo dama fàtte nuyoo suma grand frère Batika, vraiment sama xarit la, sama Nuyu bu baax a baax Batika.
Waaw.
Jàmbaar Production moo ñu ko combat royal. Modou Xarañ Lo.
Ababacar Mbaye, Modou Lo.
En exclusivité, Manga 2, le roi des arènes. Manga 2, le roi des arènes, premier roi des arènes. Trophée Manga 2, le roi des arènes, moom la Pierre Sonar andi. Ku ne xam na ni Manga 2 moom la CNG reconnaître comme étant l'unique roi des arènes. Tey moom la Pierre Sonar sargal. Ginnaaw bu mu sargalee Siteu, sargal ki nga xamante ni mooy Modou Lo, Pierre Sonar loo jox inspiration bi.